Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ci ku nekk fii koo xam ne day dundal plus de 20 personnes Sénégal. Te dalay leer ne day taaba taaba, ndeysaan. Da nga ci gis xale bu góor boo xam ne amul sax liggéey, billaahi wallaahi, saaki lay gàddu di jaay ak véeri, fekk plus de 20 ponka la ngi toog Sénégal, moo leen di dundal. Dafa metti de. 20 dundal, courant, ndox, dépense, des fois paa bi, mère bi feebar, ordonnance, lépp lépp sa ginnaaw la sëf.
Noonu la ñu def, dañuy sëf ak dañuy sëf lépp, dañ lay sëf, sëf la courant, sëf la ndox, sëf la dépense bi. Boo xëyee sànni dem ñu wuti yaba yaba yabooy ñaari tas.
Dëgg la.
Doo tollante non, dañuy jël ak avenir yëpp seen.
Ko fi.
Waaw, man naa la sa liggéey ndey.
Naa la sa naan la liggéey nday añub doom, naan la tool baa ngi nii, naan la xola te xola Mason Ndiaye noonu lañ ñaawee làmmiñ, naan la tool baa ngi nii, ku nekk li nga bay ngay góob.
Waaw, wala yenn saa ñaar yi la ëpp nga sa liggéeyu ndey, sa ndey li naa yow ëpp nga sa liggéey ndey de.
Naan sa ndey de tubaari kàlla nii la sëyalee sa baay, kon nag boo
Non, ñi teg
ak ñoo ñaaw làmmiñ, ay bal la ñuy wax. Nga toog nii rek tekki woo nii, nekk ci kër gi toog war a tekki, tekki woo, ay bal ngay dégg. Barki Serigne Touba Mbacke, billaahi dañuy toog naan la.
Ba pare Sénégal moom seen benn affaire, da ngay jur sa doom bu jigéen, par exemple ma jël exemple ci Kaane wala CMA mi, nga jur sa doom bu jigéen, dugal ci école bu seer, di ko fayal école, di ko fayal école ba mu màgg, nga def cycle scolaire bi yëpp, nga sonn ci. Benn jour ngay xëy rek maye ko. Yow li nga fayal sa àdduna doom yëpp ay millions, nga xëy maye xale bi mu nekk jigéen, nga xëy maye ko, ko jëkkër, xale bi jàngam yàqu na, jëkkëram bàyyi ko jàng, mu sëy. Léegi loolu du yàq, du nekkul lu niin. Lu ma gis ñu bëri ñu ngi ko def, loolu dafay metti. Nga jur sa xale, jur sa doom, dugal ci école yu seer, doo ko bay mu jàng, mais day dem ba nekk terminal nga maye ko, wala mu dem ba def seconde nga maye ko. Yow li nga defoon ci xale bi yëpp mujj rate lay nekk. Loolu gis naa Dakar ñu bëri ñu ko def.
Ça dépend rek sëy dem. C'est que nag kaay ma wax la, waajur yi nag dañuy tiit, ah, parce que léegi doom bu jigéen boo ko amee da ngay tiit, sa bakkan nag ci xottu gerte. Ndeysaan, yenn parents yi dañuy tiit, dañuy bëgg a gaaw libéré ndax ñu nekk ci jàmm, parce que nga yor doomu jigéen Sénégal dafa metti, parce que yaa ngi xalaat ñu nax leen, ëmbal leen, ñu indi la ay doom. Kon boo gisee koo leen war a mën a may, da nga leen di maye nga noppaliku féex benn yoon, daal di tëdd ne oh my God, parce que dëkk bi moo toj. Léegi da nga yor sa doom bu jigéen, yar ko, fayal ko jàng, def ko na ko na nga ko war a def. Njakate ca école ba fa lañ koy jàngalee daraab, fa lañ koy jàngalee yëf ya, fa lañ koy jàngalee lépp. C'est que nag risque la, doom bu jigéen boo ko amee doo nelaw. Moo tax nag yow boo ko taxañee maye ko ba mu dem rek, yow da nga naa alhamdulilah. Des fois nag nga dajeeg sa jëkkër ju baax, mu ne la kaay ma fayal la ina am nga eggale sa jàng. Des fois am na xale yu góor yu baax yoo xam ne dañuy takk jigéen ba pare fekk la ngay jàng, ñu continuer di la fayal nga jàng. Barki Serigne Touba, nga am doom nii.
Am ñu baax.
Am na ñoo xam ne dañuy jàngi école du yóbbaale seen doom, bu pause jotee ñu nàmpal seen doom, continuer seeni cours. Am na.
Day fekk di ko ci jàng, moom tamit xam li ci jàng, xam li ci coono jàng.
Am na, waaye bariwut. Waaye da am na ci doomeraam yoo xam ne duñ la bàyyi nga jàng, dañ lay takk ba pare di la fiire. Loo sol ñu ne la lii waroo koo sol, soo génnee boo ñëwee ñu lay xeeñtu. Nit kay boo amul ci moom confiance bu ko takk. Man de boo amul ci man confiance, man bàyyi ma ma dem.
Waaye kaaw démb noo ko gisee? Xale bi jaar bi.
jaar Kuy jaara?
Mooy xale bi, jabaru kii ki téléphone doon kaa démb, xale bi ñaan dafa jëkkër ji dafa gis ay message am ak yooyu.
Kaa boobu de xam naa ci lu baree baree bari.
Mais man li ma ci xalaat trop si nga ko ne xale bu jigéen bi defuñu ko dara au fait, parce que parfois tamit am na kër yoo xam yoo fay yoroon nii, mun nañ comme jigéen ñi weer seen slip ci ligne yeeg yooyu, mun nañ sàcc slip def loo xam ne doo téye sa bopp de, parce que soo gisee action bi li muy demee ni ku nekk bu fekk li ñuy wax yëpp dëgg la, parfois mun na bañ a nekk loo xam sax da koo tay tamit aussi.
Ah.
Je pense que nit mënu kii noonu au fait, bu fekkee su muñu wax ci. Parfois nag da ngay nekk ci kër ñu ngay weer slip, ñu sàcc ko, def la ci loo xamante ne mooy loolu. Foo gis góor da nga koy topp. Ñu bëri am na ñu bëri ñoo xam ne lañ leen def.
Waaye mu tas mu ñaan baat, est-ce que gënu Ñaan baat te dem nekk ci boppam. Mais njaaloo.
Te wax dëgg Yàlla Jëkkër ji ne du ko takk, ne jëkkër ji ne du ko takk, amul dara.
Njaaloo dafa garaaw.
Kon ça veut dire que moom topp woon jëkkër ji nag xaalis. Nga neen 300 000 la ko jox may bu njëkk ba, jëkkër ji moo ko fi dem neen 300 000 la ko jox may bu njëkk te xeebulu ko ko.
Ndeysaan, kon dañoo ànd te Yàlla tax.
Loolu la jëkkër ji wax démb de, barke Yàlla moo ko seede. Topp woon jëkkër ji xaalis, xaalis la ko ay teraanga jëkkër ji da koo fekk, da koo faaxaar. Ma dem nga ne du dëgg, jëkkër ji ko wax nga ne du dëgg. Xanaa seetaanoo laaj téléphone démb, jëkkër ji moins 300 000 francs la ko yóbbu, jële ko appartement ci zone de captage.
Ah bon, man seetaanuma ko, dëgg-dëgg yi rek laa romb.
Aziz moo ko wax démb, ñëpp ngi toog di seetaan. Aziz moo ko wax ne 300 000 francs la ko jox may bu njëkk ci xeebalu ko, xeebalu ko. Nee na loolu tax bu gën ko jàpp. Loolu la wax ne 300 000 francs la mayoon gel premier cadeau.
Laay xale bu jigéen bi nag biddéewam nag baax na nag de, macha Allah, nekkul porte malheur de.
Loolu la jëkk jox xam naa loolu ba.
Nekkul Nekkul porte malheur de. Ay, am na ñoo xam ne de buñ duggee ci yow laay lay la laa waroon na am bëccëg 100 000, da ngay dem ba bëccëg 1000 francs sax dootoo ko am. Moo tax nee naa jabar dañ koy càmbar de. Am na ñoo xam ne waaye léegi loolu moom di suus lu mu doon noonu.
Machine yi la.
Ah, machine, ah laay lii di xurung xurung yi, man de damaa tiit pour man ku nekk hôpital kuñ sampal ay machine majoore ñi me bruit. Am na ñoo xam ne de boo duggee ci ñoom, parce que Seydina Muhammad, boo doon am sa bëccëg 400 ba
Wax ñoom ba léegi waxuñu français, doo laaj français.
Man kay maa ngi tëj Sax nag pour ñu wax, man damay ñëw seen live bi nangu ko toog wax lu ma neex.
ñu wax. Waxal français, waxal français. Waxal français. Bonjour les filles, bonjour, bonsoir les filles, comment vous allez?
Ma noppi. Waa fii à papa du ngeen siif tëmbal tëmbal bi bandi moom du wax sinig moom fekk naa ko mu siif Saint Esprit day siif say ma mu ñëwee moom damay libéré live.
Yaa moom live bi yow boo ñëwee
mu ñëw ñu naan ma yaa ko moom.
Yaa ko moom, waxal ba mu saf la. Major airport, major sa airport yi dindi ko, yaa ngi ñu bëgg a rey.
Xurum xurum ñu liggéey la nekk.
Laaj ñoom barakata laa Laaj ñoom kii nii, ñoom cosaan.
Laay fu muumay ak te ba pare Te ba pare xoolal, xam nga lu neex taraawale balaa taal day ñëw bind ma ne ma roxu maa ngi taal nii.
Moom bu ñëwee dañuy yaru moom.
Taraawale rek laa bëgg sama àdduna. Danaa ma rox maa ngi nii ñëw di taal, damaa bëggoon nga ñëw daal. Am na benn jour bi cosaan ne anniversaire, dama koo yëgal dama tey cosaan ay anniversaire, maa ñu ngi taal. Traoré Traoré de loolu kenn mësu koo gis. Xaaral ma wuyu téléphone gars yi, maa ngi ñëw.
Ma dégloo tuuti depuis sànq tout affaire bi, est-ce que tamit du fréquentation tamit? Parce que su fekkee ñoom ñoo maanaam ba mu takkee xale yi, xale bi ñoo commencé ndoo amuñu woon dara ba Yàlla indi wërsëg, xaw ma nuñ koy waxee noonu. Donc foofu mënuñu wax ne daa nangu mariage par intérêt, par matériel. Donc loolu dañ koy dindi. Donc est-ce que tamit xam nga des fois tamit fréquentation da lay duggal foo xam ne mooy noonu. Loolu tamit maa ngi koy xalaat depuis sànq, parce que man comme li ma waxoon rek, suivre ma cas yi, mais depuis sànq maa ngi déglu ku nekk li ngay wax, te su ma ko jëlee ak li waa ji wax naan ba mu ko taxee 300 000, donc moment yooyu ñoom amuñu, Yàlla indi wërsëg. Donc est-ce que tamit du fréquentation yu bon moo ko dugal ci lii? Ak li roog su wax tamit, des fois day am dangay takk sa jabar, Yàlla may la alal, nga nekk fi di voyager matin, midi, soir, doo tal njaboot, doo tal jabar. Donte c'est pas une excuse hein, mais tamit dalay xam nga seytaane dafa bari doole.
Sama xalaat daal, loolu laa xalaat Kaani.
Fréquentation la. Est-ce Fréquentation la tamit?
Qu'est-ce que tu en penses? Non, je me pose juste la question en fait, lan moo ko dugal ci lii yëpp en fait, pendant des années di def ay affaires yu mel nii, parce que je pense qu'elle a une raison. Tu doo jug jug rek ah.
Est-ce que waa ji Xam noppi sax, astafirullah. Gugu gugu.
Bul taraw di ah.
Gis nga.
Waaw.
Yow nga voyagé ji sax, loolu xawul am problème, mais vu que nga nekk fii Sénégal di dem ba yenn heure yi, yaa ngi dégg, defoo fen fu dul daje sa gaay yi. Xam nga, man dama ne yow fi ngeen di dem noonu di daje seen gaay yi, da ngeen fay fekk jabaram seen kër gaa, boo leen dem da ngeen fay fekk jabaram. Donc moom moo leen ëpp fu la mu ngi toog ak jabaram. Yéen toujours ngeen quitté seen kër dem toog ba ay n'importe quelle heure, mais loolu tamit neexul ñu wax dëgg.
Xaritu jëkkër yi.
Waaw, ma ne déedéet, dañuy toog comme ni ñuy demee si kër xaritu jëkkër di fa toog waxtaan.
Ah waaw.
Sa njaboot, loolu tamit xam nga neexul tamit.
Dëgg la.
Yow ki ngay dem di fekk ji, yaa ngi ko fekk mu ngi toog ak jabaram.
Jëlal Marème Gaye, jëlal Marème Gaye, privé la.
Kii moo ko ma Chayma jëlal.
Non, jigéen ñi am nañ ci bés si c'est avéré moom, mais ko jigéen ki am na fit trop.
Trop sax, man je me pose la question.
Marème.
Xam naa réseau bi.
Waaw, kii laa takkoon, écouteur laa takkoon. Ah ba moom laa doon génnee.
Mais Rox dem na de. Fal.
Allo, yéen a ngi may dégg?
Oui, ñu ngi dégg.
Dégg.
Oh. Man nag dafa am lu ma métti depuis démb. Man je cautionne pas l'adultère, mais sur côté deux positions, loolu moom lu ma métti, parce que en connaissant Aziz, ñu ñëpp ñu dëkkandoo Grand Yoff, ñu bokk xam nekk nit koo xamante ne nit ku bëgg boppam la, soo ko nit ku bëgg boppam la, nit ku jigéen comme affaire adolescent moom, loolu lañ ko doon taxé. En plus dafa teel a liggéey nag, ba pare dafa teel a tukki, parce que moom ba ma koy xam boobu papam dafa yoroon kër mu ñëw di liggéeyal papam. Donc am na yoo xamante ne bu si nit ñi di avancer rek, c'est un peu louche, parce que affaire couple daal, te ci néegu sëy moom lu nekk mun na cee am. Mais nekk na nit koo xam ne nit ku baax, ba pare ñoom seen famille dañoo discret, ñëpp leen xam, amul ku leen xamul. Donc sur ce cas là bëgg naa des fois damay gis yenn intervention, après daf may métti tellement, parce que en lui connaissant moom, xam naa ne moom du nit yoo xamante ne day def lu bon jigéen, du genre boobu noonu. Boo ko xoolee ni muy wax sax, moom dafa nekk nit ko xam ne dafa douce, du wax nank lay wax, ba pare dafa nekk nit ku teey la, nit ku teey la vraiment. Moom daal loolu la amoon lu ma ci wax, parce que dama ko xam, moo tax may témoigner ci moom. Affaire bi daf ma métti, daf ma bett, cas bi métti na ma, métti.
Man Rox wala Rokhaya Fall, bu ma ko déggee damay taal sama live, mais bu ma déggul sama tur damay taal sama live, ambiance, jàll ci leneen. Est-ce que c'est clair? Est-ce que le volume est bon? Kon nag yéen page deux bal yooyu, Masamba wax ak Demba, ngeen jël photo Rox teg naan Rox kaay wuyu. Man mag sax duma yëngal, waxatuma la ak xale. Déggoo leen ma de. Kon arrêté leen seen yooyu ngeen di def. Page da ngay am personnalité, di dagg lu am maanaa, nit ñi di la xool, di la aimer, di la seetaan. Waaye bëgg page bu yéeg, bu nit waxee ak aadama nga jël awa taf teg, loolu taxul sa page yéeg, loolu taxul nga am ay abonné. Nit da ngay topp actualité. Nit boo bëggee sa page yéeg, fa tubaarikàlla macha Allah, nit su waxee kenn da ngay jël kam waxal nga taf. Man lu ma wax rek am naa fu ma ko teg. Man duma def kat lu ñaaw, duma ñaan, duma tàllal sama loxo. Ku ma may nag ma jël, mais duma ñaan kenn. Est-ce que yaa ngi dégg? Ki live live am démb, live na live am, tuddul sama tur. Kon waru leen a jël ay kii naan Rox kaay wuyu. Loolu noonu taxul ma génnaat. Man su ma waxee sama ful la, pare naa ci, damay tëj samay chapitre, jàll ci leneen. Est-ce que yéen a ngi dégg? Wax naa sama fulla bañ ma mentionné, tudd sama tur, wax naa la may wax, pare naa ci, parce que déggaatuma sama tur nag, ndax man Rox laa tudd, Rokhaya Fall du noonu.
Waaw, léegi kuy wax nag te tudd sa tur, wax dëgg Yàlla, xanaa boo ñëwee naan yaa ngi tontu, xanaa kon kay bëri histoire. Man kay li ma wax c'est clair, ñi ma fi tontu ñëpp sama tur laa dégg. Sëy na bu nuyu naa la sama doom ji, parce que man damay nekk ci sama yëf, mais bu ma déggee sama tur am naa plein droit taal sama live, du noonu. Kon nag bu leen ma indi benn problème caga ji, may leen ma ma nekk ci sama jàmm, enjoy sama enjoy, nekk ci sama yoon. Nit ki boo dul tooñ, soo tontoo ki ngay tontu day xam ne yow mi doo tooñkat. Te man fii je suis très clair avec tout le monde, aw ma kenn ku may làq-làqalal. Ku ñëw envers man baax laa lay woon ak xol bu rafet. Du ma dund ak kenn lu ñàkk fayda, muy góor di jigéen nag ci toile bi fii, ku ci nekk respect laa lay jox ba mu jeex. Dama lay def noo xam ne sax yow boo gàttee xel di nga naan est-ce que kii sax damaa ragal, parce que man noonu lay ànd ak nit. Man su may ànd ak nit du ma bëgg lu la naqari, du ma bëgg lu ñaaw, du dëgg. Boo amee xel nag di nga xam ne kii damaa respecté. Man du ma manqué kenn de respect, te tam du ma dàq kenn. Ku ne ma bëgg naa la, ma ne la bëgg naa la, mais nag dofuma jënd jàpp ma ku nekk am naa fu ma yem ak yow, parce que TikTok bi, àndu TikTok bi, koy àndal jëlal barrage nga teg ci diggante bi, te xam ne TikTok bii tey sa xaritu tey mën na doon sa noonu ëllëg. Comprendre nga? Bul dugge à 100 %, chaque jour del teg barrage. Ëllëg du añ du reer du ndékki, waaye jar nay suur. Man kenn du ma bett, man lu am du ma bett, parce que man damay gis lu ñëwagul, du noonu. Kon nag defe naa ni man sama coow jeex na ak kama doon waxal. La muy def nag ak la muy lijjanti, loolu man vie privée am la, man sama yoon nekku ci, jugé wu ma ko ca kam dem këram ak ca la mu loolu man mu ngi noonu, parce que man jëluma geeru kenn daal di koy tegoo, sama geeru bopp laa teg. Coow am na, dégg naa sama tur, lijjanti naa ko, pare naa ci, pare naa ci. Kenn mentionné wul sama tur, parce que moom xam na ma bu baax. Respect, fulla, fayda, personnalité. Man damaa bëri sax kersa. Sama wax ci TikTok bi la yem. Nit gënumaa yaru ci TikTok bi, nit ëpp ma kersa ci TikTok bi, maa gën a bëri kersa ci lu Yàlla bind, parce que noonu lañ ma yaree. Dama ku ma gis dama lay jox cër, comprendre nga? Mais nag duma nangu kenn di ma yeb. Man mënuma supporter yabaate, parce que gaynde laa te duma ragal. Wala boo ma bëggee tilimal, wala boo ma bëgg a dugg dëkkal ci néeg boo xam ne dëkkuma fa, damay toog défendre sama bopp ba mu neex. Te lu ma toog wax ko teg ko ci table ji dëgg la, du ma sos, du ma inventé, te su may wax du ma patiner. Te boo dee déggal ak su may wax dëgg-dëgg di nga xam ne kii li muy wax dëgg la. Te man damay wax di tudd ay tur, ndax chaque jour lu may def rek dinaa indi koo xamante ne pour mu teewee ko, parce que ëllëg man ci TikTok bi fii nii ñu bëri lépp lu may dund ak ñoom il faut que mu am koo xam ne dina ko teewee, parce que damay xam après affaire yi ni muy demee. Yooyu samay stratégie la, damay indi nit, du noonu, pour ëllëg bu amee dina ne man lii ah fa la ma fekk ak lii ak lii ak lii, parce que dafa am nit ñoo xam ne booy sekk ak ñoom noonu lay demee. Am na nag nit ñoo xam ne doo tiit ci ñoom, doo ragal ci ñoom, parce que dangay xam yan genre nit lañ. Comprendre nga? Àdduna tëddee noonu. Kon nag wax dëgg Yàlla, chapitre boobu romb naa ko. Comme ki live live am tudd ma taasuma roqee laa tudd. Kon jarul ngeen di jël ay photo di coller naan kaay wuyu. Man mënoo leen maa geer loolu te bëgguma geer, parce que dofuma. Sama TikTok laa yor, yor sama compte TikTok di wër ci TikTok bi. Kenn du ma daggal indil ma, man maay seetaanal sama bopp. Su ma gisee loo xamante ne dafa jëm ci man, ma tontu ko, du noonu. Bañ naa ko ba heure bi, temps yi sax heure yi laay live, ndax xam nga lu tax? Professeur benn nuyu naa la sama waa ji, heure bi sax laay live. Xam nga lu tax may live heure bi? Parce que man bu TikTok bi tàngee yenn tàng yi, damay préféré balaa nit ñee yeewu ma taal sama live, balaa TikTok bee jax ma dem tëddi nelaw nekk ci leneen. Xam nga heure bi nekkul heure live parce que nit ñi yeewooguñu. Xam nga boo bëggee mu jax dëgg dëgg dëgg, xam nga ban heure ngay taal live bi, 10 000 taxaw, 15 000 taxaw. Mais man nii laa ko bëggee, du noonu. Seynabou sama waa ji, nuyu naa la.
Léegi nag damay ñëw ci affaire Abdou Aziz Samb bi fi xew ak jabar ji ki ñuy wax Jaara. Ñun ñëpp ay jigéen lañ, est-ce que yaa ngi dégg? Mais mënuñu ne góor lépp lu ñu def góor rek dagan na, mais des fois góor ñi am dëgg nag ci suñu kaw. Te dama bëgg ngeen bàyyi que nit bu ko dara dalee ngeen naan est-ce que liggéeyuñu ko. Xanaa xamoo leen coow li dañoo ñoom ñaar dañoo am ay doom, looloo tax fi mu toll lu ci bëri rafet, lu bëri génnul parce que xale yi la. Kon soxna si li ma koy conseiller mooy ñii di ko ruux naan ko kaay ñu taalal la panel, kaay ñu défendre la, kaay ñu lii la. Su ma doon yow, est-ce que doo jël coow li nga gas ko, nga suul ko, nga jàll ci leneen? Te man sama gis-gis rafetul koo sëyal ba am ak moom ay doom nga di ko jiñ borom ñaari tur yi. Loolu noonu dafa diis parce que peut-être jàpp na la, mais loolu sa jëkkër mën na laa jàpp ngay njaaloo. Après moom mooy xool, mën naa am mu baal la continuer ak yow, mën naa am mu suur la fase la ne la demal sa yoon. Mais loolu kay jarul ngay sosal sa papaay doom parce que yow lii nii nga def nii dangaa am ak moom njaboot. Parce que tey ñu jiiñ la njaaloo sax moo gën a sedd ñu jiiñ la borom ñaari tur. Mais tey imaginer say doom tey école yi ñuy jàng ñu naan leen seen papa borom ñaari tur yi la. Kon est-ce que doo fay cooli mu jeex? Parce que yow xale bu góor bi yor na ay preuve de, xale bu góor bi yor na ay preuve de, ci lu leer naññ la toog. Xam nga man duma wax man ci lu ma leer. Bi ma déggee coow li dama toog ba def samay investigation. TikTok bi dama lay wax coow yi nan lay demee. TikTok bi ñu bari duñu àtte dëgg. Des fois bu coow amee dee leen àtte dëgg te Yàlla tax, mais bu leen xool que ne Rox sama noon la, comme Rox parti bi la jël damay jël parti bi, loolu baaxul. Nit ki da ngay wax rek sa àqulaay taalaa te Yàlla tax, bu la dara jaral nga yàq sa crédibilité. Nit ku ñëw sax te nekkul ci dëgg, bu la joxoon àdduna lu ci biir sax bul tax nga jox ko dëgg, parce que da ngay seet sa digganteeg sa Yàlla. Mais TikTok bi kaa yu ci bëri ni muy demee que ah diw moo ko kaa te diw duma wax ak moom, comme parti bee la jël, je m'en fous, man tam damay jël parti bee. Comprendre nga? Man ba ma dalee kaa ba tey musuma fee kaa lu ma leerul. Man lépp lu ma teg ci taabu ji am naa, parce que damay bàyyi ba am lu ma leer. Man sama téléphone bi li ci nekk ak li ma yor ci ay kaa moo ko tegoon tey ci table bi dañuy tëj Sénégal. Mais sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Affaire sëy dafa sensible. Xale bu jigéen bi soo dematee ba bëggatoo waa ji, comprendre nga, nga ñaan baat. Mais njaaloo baaxul. Njaaloo day waaw waaw Alaaji Robe la ngi noonu sama waa ji fa tubaarikàlla. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg suñu waa ji ba mu jeex. Luy problème bi? Photo bi rafet na. Ah, photo bi de jamono ji laa wax moo tax fi mu toll nii rimu sañ rey boppam. Léegi njaaloo baaxul. Njaaloo day topp say doom. Njaaloo day tëj sax sa jëkkër. Sa jëkkër sax bu doon am bëccëg 5000 day dem ba day tëj sa buntu wërsëgu jëkkër, day tëj buntu wërsëg te day topp say doom. Njaaloo gën a bon ci lu Yàlla bind. Am jëkkër ba pare mu dagan la nga di ko moy, loolu moo gën a bon ci lu Yàlla bind. Moo tax njaalookat foo ko gis day am odeur, njaalookat foo ko gis day bizarre, ak a ñoo neex xàmmee. Jigéen ñi njaaloo dañoo, man su ma toogee kuy njaaloo mën naa ne la kii njaalookat la, parce que njaalookat, yaa ngi dégg, njaalookat ah déjà man xaw ma ni noo mën a amee jëkkër di xool leneen. Yow Yàlla newul nga am ñaari góor, benn góor lañ la, même bu sëy ba méttee buñ lay dóor nekkal ci li nga nekk, boo tasee après yow yaa moom sa bopp. Mais man mënuma concevoir nga nekk ci buum te buñ waxee ñu naan femme yàq femme, femme soutenir femme. Et nañ waxante dëgg, des fois suñu mbokku jigéen ñi dañuy exagérer, nañ waxante dëgg.
Parce que tey nit mënul ñëw njaaloo, ñu jàpp ko en grand franc délit, téye loxoom, ngeen bëgg koo setal ak kooku. Da ngeen ko war a yedd, wax ak moom, wax ko ne ko def nga lu ñaaw, lii nga def rafetut. Mais ngeen bëgg a dëpp wax ji naan waa jëkkër ji góor jigéen dana leen yeeg na ne waa léegi yow góor jigéen dina takk jabar ba am ak moom ay doom. Mais arrêté leen. Jiñ sa papaay doom góor jigéen, ban sens sa am? Góor jigéen dina la chifaay ba nga ëmb 9 mois, mu chifaayaat la nga ëmbaat 9 mois, mu chifaayaat la ba nga ëmbaat 9 mois, ay doom judd. Peut-être kay xanaa ko am jàpp nañ ma rek, xaaral ma sosal ko, mais loolu rafetul. Ah rabel damaa joom, góor jigéen dina la chifaay. Ah man de boobu góor jigéen man moom bëgg naa ko vraiment. Am góor jigéen boo xam ne da lay ñuus ba nga ëmb. Ah nekkul lool de. Ah ëmb ëmbalaate nekkul ne xale yu góor yëpp a ko mën. Waa léegi yéen ngeen naan waa ay góor jigéen ñoom ñoo jël kaa bi. Waa léegi fii ñaata kaa la fi boroom ñaari tur yi di traité? Léegi yéen ci loolu daal yéen ci ngeen bëgg a sukkandiku ne waa ji boroom ñaari tur yi la, mais yéen arrêté leen. Waa léegi bu dee góor jigéen buy am doom, est-ce que moom dafa ñëw toog exposé boppam? En tout cas moom takk na jabaram, te en plus bettoo leen ko ak góor, te en plus amul kenn ku góor ku génn ku taxaw ne kii mës naa sekk ak moom. Ah bu doon kay dafa bokk ci affaire ñaari tur yi kay, ku ne xam na ne problème mu boroom ñaari tur yi jóg na ci, ndax ku ne xam na ne loolu noonu feebar la. Kon kay dinañ ko ci tudd wala ñu woo ko. Arrêté leen, arrêté leen. Jiñ sa papaay doom boroom ñaari tur yi dafa ñaaw, te bettoo ko, amoo ci lu la leer. Bu fekkoon waa brigade Kër Massar dañ koo woo wala mu am ci lu ko leer wala dara sax, au moins ñu daal di mën a wax. Mais jiiñ nit góor jigéen boo xam ne tegoo ko fenn, amoo benn preuve, te yow ki ngay jiiñ góor jigéen am na ay preuve ci yow. Waxuma ay waxu Jibi Dramé de, xam nga ñooñ dañ leen a jàpp, preuve à l'appui. Léegi moom ana ay preuve am? Lan moo koy wan ne ko jëkkëram boroom ñaari tur yi la? Man de su tegee preuve ci table ji wan ne bett na ko ay góor wala gis na ay message am, su boobaa mu xam ne luy naaw a neex a sànni. Dañoo war a bàyyi ci dégg naa dégg naa. Nit tam nañ ko sax dëmm te fekk xamuñu xolal, xamul lu dul dugub akum soow. Xajaanaa nuyu naa la. Ay nit dëkk nañ ci koñ, xool bu ñaaw tax nañu tam nit. Man gis naa famille boo xam ne xam nga lan moo leen ko yóbbee, ñu tam leen dëmm, xool bu ñaaw, te pourtant xamuñu lu dul dugub akum soow. Tam leen dëmm ba ñu génn koñ bañ dëkkoon, te bettuñu leen ñuy lekk nit. Waa léegi yow daal da ngay toog imaginer nii rek sa xel ne ah kii daal loolu la. Non non, jëkkëram dafa yor ay preuve, moom tam na teg ay preuve. Réew mi preuve moom moo fiy dox. Tubaab xamul waxi nen, ay preuve la xam. Jàpp naa ko ak diw wala gis naa message am ak diw. Mais man je trouve que ne c'est pas joli nga am ak nit ay doom. Ñi nga xam ne jàpp nañ sax seen jëkkër ci ay affaire góor jigéen nii, est-ce que da nga leen a dégg ñu génn sax waxal seen jëkkër lu ñaaw? Te pourtant jàpp nañ leen ba tëj leen kaso, ba Yàlla weer leen, ba ñu xam naan tëdd ak naag diw ak diw ak diw ak diw, te pourtant taxul ba tey seen jabar yi génn wax lii wala laa. Pour man amoo loo wax. Ñu ngi may signaler. Man de photo bu ma dugal ñu signalé ko, xaama def bii ba xam. Comprendre nga? Ama def bi ba xam, xëy na bii kenn du ko signalé. Restriction. Naa ma teg bii ba xam. Daa mel ni bii de moom moo tane.
Restriction. Ci suuf ti écrit contenu IA, nga appuyer. Fan laay bind contenu IA? Ci astu jaar bi. Yaa ngi dégg? Dafa mel ni tane na photo yi la. Comprendre nga? Te léegi affaire njaaloo léegi dafa bari Sénégal, te léegi njaaloo ñoom dañ koo daganal pour ñoom daal lu normal la daal. Pour ñoom lu normal la. Pour ñoom lu normal la. Yow koy sa jëkkër jàpp na la, am na ay preuve am. Dégg naa nee na tegu ko ndax doom yi ngeen jur moo tax. Waa kon kay noppi rek, wax dëgg Yàlla yonent bi, parce que jigéen ju am personnalité, wax dëgg Yàlla yonent bi, waroo sekk sax ay message góor. Kan kii naan jëkkër ji, kan moo la wax ne la jëkkër ji ko indi ci internet bi? Problème bi yàgg na di, problème bi yàgg na di. Te fii nit ñi bu ñuy ñëw duñ ñëw direct. Waa njeefi, nuyu naa la. Problème bi yàgg na. Fii ku nekk da ngay yónnee ndaw. Tey jëkkër ji mën naa dem topp kaa def profil. Xanaa xamoo ku ñu jàpp ci yenn affaire yi da ngay njëkkantu. Depuis le 28 juin la ba léegi. Waa léegi kan moo la wax? Allo, léegi yow kan moo la wax ne la jabar ji njëkkantuwul? Parce que affaire bi ñun waa TikTok bi ñun ñoo ko mujjee yëg. Affaire bi jaar na TikTok feenee. Jëkkër ji bëggul woon mu siiw de. Affaire bi ñëw na topp kaa. Jabar ji moom moo siiwal affaire bi, parce que moom moo commencé di ko le motif jëkkër ji naan borom ñaari tur yi la. Léegi bu ñu demee ba affaire bi siiw, jëkkër ji moom tamit am na propre tamit ñëw pour leeral. Ku jigéen ki moom moo indi cas bi si toile bi. Nañ waxante dëgg, àtte leen dëgg, bu leen naa feq, wax leen dëgg te Yàlla tax. Moom moo indi cas bi si toile bi, jiñ jëkkëram borom ñaari tur yi. Jëkkër ji tam wax li tax problème bi. Nañ waxante dëgg. Waa léegi kon daal njaaloo kon loo xamante ne daal kon dafa dagan kon daal Sénégal. Ku wax na ngeen naan jigéen yàq jigéen. Waa jigéen yàq jigéen ba ci la? Jigéen yàq jigéen ba ci lan? Yéen foog ngeen ne jigéen yoon la mu am jëkkër ba pare Yàllaa ko weer, parce que dafa am góor ñoo xam ne ni ñuy àndeek yow la. Dafa am góor ñoo xam ne ni ñuy ànde ak yow la. Am na góor ñoo xam ne boo sëyeek ñoom, loo leen di def na doon jàmm, du sëriñ du dara. Mais xëy na ni jëkkër ji àndeek moom la moo tax Yàlla weer ko. Lu bon boo koy def tôt ou tard suñu borom dalay weer, parce que yaa ngi def li ngay def muy neex, nga foog ne doo ci am bés. Di nga ci am bés te pourtant jigéen ñi ni ñuy souffrir di souffre ji, pourtant góor ñi tam noonu la ñuy amee des fois problème tam di souffrir, mais dañuy néew ñoo xam ne ndeysaan dañ leen di comprendre, dañuy néew ñoo xam ne duñu nekk ci seen côté, parce que comme jigéen ni ko Yàlla valoriser, noonu la nit ñi valoriser jigéen, que suñu moroomu jigéen day def lu dul yoon sax ñu appuyer. Mais nag nañ wax trop c'est trop, te quand c'est trop tam c'est leer. Mais am na góor ñu bari ñoo xamante ne dañuy souffrir te parce que lii nii humiliation la, parce que yow ku góor ki di nga toog ne waa kii xanaa man damaa mënul lal bi, waa kii lan la ñàkk ba tax muy def li. Xolal jëkkër ji mën na cee jële sax dépression, parce que dina poser 1000 questions, dina poser 17 question.
Dina ne waa kii lan la manqué, waa kii lan moo tax muy def lii, waa man lan la, waa ma te ba pare xalaat yooyu ngay xalaat après moom mooy indi dof, moom mooy indi dof. Dëgg du romb nopp. Suñu moroomu jigéen bu nekkul ci yoon, nee leen ko nekkoo ci yoon, parce que des fois nag ni jigéen di souffrir góor tam noonu lay souffrir. Te xale bu góor bi li ko dal dafa metti. Est-ce que kii dina concentré wu tax sam ci wàllu liggéeyam? Est-ce que dina nekkati? Est-ce que dina takkati jabar? Est-ce que dina amati confiance ci doomu aadama? Parce que lii perturbé la, dina ko perturbé. Jigéen boo bëggatul ki ngay sëyal, ñaanal baat nga dem sa yoon. Mais tey imaginel tey yow mu nekkoon tey yow ku jigéen ki, sa jëkkër romb la fa dem nekk ak beneen xale bu jigéen di galayaabe ak a làng di investir ci moom. Yow ku jigéen ki di nga toog poser ay question naan waa man maa ngi jënd fer, man maa ngi jënd cuuraay, man maa ngi def muy neex, waa kii lan la manqué, waa kii comme yow yaa gis ni muy mettee ci yow ngay souffrir naan waa man sama jëkkër lan la manqué bay doxaan, waa man moom tam xale bu góor bi moom tam noonu la koy def. Nañ waxante dëgg. Ma gis am ñu naan waaw yow ñu jiñ la góor jigéen nga dem di na àndandoo ay góor jigéen di la taalal live. Lan mooy yéen du ngeen ñu may suñu jàmm? Ubbi gi fii kaa bu nekk ñu ngi fi. Waa kon léegi bu ngeen ko naree jugé foofu, xanaa kon ñëpp kon ay ubbi lañ, ndax fii ku fi nekk ku fi am sa kaa ubbi gi dañ koy traité, parce que ci réseaux sociaux yi lañ nekk, am seeni followers, nit ñi bëgg leen di leen topp ñuy wax ci kaa yi. Des fois dee leen àtte dëgg, dëgg du romb nopp, parce que waa ji am na xaalis fi mu toll nii, ku ko soutenir dañ naan dafa jël ripaas. Xanaa xamoo Sénégal, barki Seydina Mohamed, bu la fa Yàlla teralee yaa ngi ci coono. Sénégal nga nekk fa pauvre sax moo gën Yàlla teral la fa, parce que liñ naan bu teraanga yokkoon noonu yokku. Waa ji leer na ma ne ñii koy dénigrer ñëpp, li mu commencé zéro yéeg ndeysaan ba tey fi ko Yàlla indi, looloo tax ñuy xolu di xola. Da nga ciy seen gisaale seen rancunier, da nga ciy gisaale seen jalousie, parce que Yàlla teral na ko. Léegi nag ko défendre waaj dañ naan dangaa soxla, da nga bëgg repasse, mais dëgg du yomb romb na. Moom moo nekk ci dëgg, moom moo nekk ci dëgg. Bàyyi leen jiiñ nit ki. Ah, er ist mein Bruder. Ndeysaan man xaw ma ko de, mais photo yi bu ma ko rombee ndeysaan dama koo ñeewantal. Xaw ma sax lan la, xaw ma ko. C'est la première fois ma seen ko nii ci réseaux sociaux yi, xaw ma sax waa fan la. Mais sénégalais yi ñoo naa féq, ñemewoo leen dëgg. Sénégal moom bu la fa Yàlla dimbalee, yow yaay nagu sarax bi. Waa ji tey jii bu nekkoon pauvre nii nga gis ñu chargé xale bu jigéen bi, waaw nena nii nena naa, mais waa ji Yàlla da koo teral moo tax. Waa ji Yàlla da koo teral moo tax. Te yéen bëggoo leen ko am teraanga. Parce que wërsëg Yàlla moo koy joxe. Ku romb sa wërsëg dee. Yàlla bu la joxee bàyyi sa moroom, yow Yàlla lim la jox bu ko xeeb, loolooy sa wërsëg. Mais léegi yéen lan mooy seen problème? Kaaw Aziz Ndiaye bi tam noonu la demee. Yéen ñëpp ngeen jàpp Aziz Ndiaye di ko saaga, te pourtant moom moo nekk ci dëgg, parce que ay preuve am la wane. Tubaab xamul waxi nen, ay preuve la xam. Awa suñu sœur la, mais ñu ngi koy soutenir, peut-être xolu yërmande ak jooy moo tax ngeen koy soutenir, mais tegalu leen dara ci table ji. Mais ke au moins teg na ay kayitam. Te maa ngi dégg ñu naan kayit yi ay kayit yu yàgg la. Photocopie yi man yor naa fi kayit yu laxa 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 lax ba lan moo tax yéen intelligent woo leen? Boo amee sa kayitu date de naissance, kayit bu lax, boo ko tegee ci copie bu génnee day bees tàq. Lim leen wan noonu, lan moo leen wax ne loolu noonu original bi na ay photocopie la leen wan? Parce que fii tey Europe da ngay am sa original nga téye ko, booy déposer ay kayit sax copie bi ngay wane, nga jël sa original téye ko. Original kenn du ko joxe fii Europe.
C'est interdit. Mais ki leen wan ay kayitu beesam, kooku man mii maa ngi nii am copie, damay jënd samay feuille am ko ci sama téléphone, ci sama email. Soxla kayit bu ma soxla nii ci sama email, bu ma nekkoon nag xiit mu génn nekk kayit gu bees tàq. Boo defee ni mu xotti la, boo defee ni mu xotti la. Lan moo tax ñemewoo leen dëgg? Mën a soutenir nit ci ay fen, ci ay duul, naafiq, dëkk boo xam ne ku victimisé wu ñu ne la yow yaa gañe, yow yaa nekk ci dëgg. Il faut être intelligente. Tubaab xamul waxi neen, ay kayit la xam. Man bu may dee, man ci dëgg laay dee, barki Seydina Muhammad. Même buñ may gas ci suul, dëgg rek moom moo ma yàq, parce que ki ñëw teg ay preuve am yemut ak ki ñëw ki nga xam ne tegul dara. Nit boo nekkee ci dëgg da nga yor say preuve teg. Man tey suñ ma ne woon génnal appartement bii fayoo ko, ma génnal leen janvier, parce que tey sa compte buñ fa jëlee da ngay gis dañ naan la le nangam sangam bla bla ab buuxan este juni première yul nangam sangam, da ngay génn teg ne ah mu ngi nii. Bu ko defee ñu ne ok. Àdduna wërngal këpp preuve moo fiy dox. Nit sax boo ko joxee xaalis ah mais nii mais na la bindal Quittung ne la yaa ma jox xaalis le premier nangam sangam, signature, jox la feuille nga téye xaalis en main. Parce que fii koo jox xaalis ci loxo ak loxo te amul décharge, amul signé, boo ko yóbboo police dañ naan maanaam da ngay perte. Kon nag il faut ngeen jël ay affaire yu yërmande ngeen tege ko ne te ngeen nekk logique, te ngeen waxal logique te Yàlla tax. Mais dëkk boo xam ne ni ñuy comporté woo da nga naan est-ce que ñii ñu ngi ci 2026 ak fi monde bi toll ak fi monde xaw ma nan lañ koy waxee tologique NIY affaire internet nan lañ koy waxee ci français, fi maanaam fi monde bi toll nii. Lan moo tax sénégalais yi di comporté woo nii, di comporté woo comme ay bàyyi ma? Monde bi mu ngi noonu technologique ak fi technologique bi toll. Mais des fois nit day wax nga ne est-ce que kii ça va, est-ce que kii ban monde la nekk ak fi monde technologique bi toll, ñuy wax comme ay bàyyi ma, mel ni ñooñu noonu nekk Tanzania. Ki nekk Tanzanie damay jékki saay di ree rek di xàmp golo yi naan mais ñun tubaarikàlla ñun ñu ngi mel ni comme ku nekk Kenya wala Marseille, mooy ñooñu ñoo nekk ci àll bi. Évolution, maanaam évolution. On peut être avoir des comportements comme ça, mais c'est quoi ça? Mais évoluer leen monde bi, pour nga évoluer laajul sax jàng bu bari. Caba barki Serigne Touba Mbacké, Sénégal mel ni ñu mel ni ku nekk village u Caba Chaba, comme village u Chaba ba Chaba ak borom réega naan he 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 Chaba, parce que diw neexu leen, parce que diw am na xaalis, parce que diw mu ngi maanaam jeune la te prouvé na. Mais da nga ci gis fa tubaarikàlla borom xuur yu xasaw yoo xam ne borom yu xomajoo yu moxoño. Kaay nag ma wax la, ñi ciy tàkkale waa ji yëpp tàkkale wuñu ko ndax bañ ko de, maanaam loolu benn genre cokkaas la. Kaay ma wax la, comme ku mel ni paa Wave bi, xam nga paa Wave bi, xam nga nan lay gémmee fa tubaarikaal. Paawu xuya xuya bi mooy paa bu salte bi nga xam ne day lekk comme caba, paa bi jamb rek, paa bi nga xam ne day jël ginaar yi ci mbalit mi di for di jamb rek, paa bu tilim bi rek, paa bi nga xamante ne fa tubaarikaala buy lekk day mel ni waa Sierra Leone te muy jamb rek, te bu tibbee nga foog ne day sarax taalibe. Xam nga nan lay comporté woo? Maa bëgg ngeen ubbi seen nopp yu bu baax. Xam nañ ne waa ji moom moo nekk ci dëgg de, mais genre clin d'œil la, genre cokkaas ko, genre menace. Te xoolal, balaa ñu laa taal dañuy def vidéo, dañuy def photo Pape Cheikh Diallo, taf photo Djibril Dramé. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Xam nañ ne waa ji liñ koy waxal du moom, mais genre cokkaas. Te dégg nañ ne waa ji yor na xaalis, maanaam genre na waa ji ñëw kees. Dañ naan cas bi nag su ma paree dinaa ci ñëw, parce que waa ji ne na ni waa ji bu fekkee ragal la day jéem a wut ay kontagam ne waa kii nii di ma waaj a laay fal kii kan la, déggoo ma de.
Man da ngeen maa mës a gis may dugal vidéo, genre maanaam dugal vidéo menace la. Maa ngi ñëw ci yow, may ma va. Déedéet, yooyu yëpp ay genre appel la. Déggoo ma de. Yow kay da ngay wax ci cas bi, taala sa kii kay direct, mais looy dugal vidéo di alerter? Da ngeen a foog ne nit ñi ay dof lañ. Da ngeen a foog ne nit ñi genre merci beaucoup, genre big up. Yee Solange, yee ma copine la reine mère, eh ma Solange, ah, pas méchant, c'est opéra, ma copine Solange, le seul et le unique, le camère des camères. Ma copine, je t'aime, I love you. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp genre kii la. Léegi bu ko defee, boo taalee vidéo taf waa ji, bu fekkee waa ji dafa ragal, danaan ëy, waaye yéen kii nii taf ma di ma bëgg a laay fal kan la. Léegi bu ko defee kenn dina am contact. Ah, aujourd'hui c'est ton anniversaire. Yaayato, yaayato. Eh, ma Solange, yaayato, yaayato. Eh, ma Baminique d'amour, yaayato, yaayato. Eh, ma copine, le plus sexy. C'est pas qui peut, c'est qui veut. C'est pas de ñok-ñok, pas de mbrakata, pas de bébé, pas de ñamsele. Le seul et le unique. Joyeux anniversaire. Je te souhaite tout le bonheur du monde, ma copine de cœur Solange. Après, tu me donnes ton PayPal, je vais faire le bim de ça. Parce que tu as dit que les cadeaux, c'est du PayPal ou de compte bancaire. C'est ça que tu recevras. Oui, c'est ça qui est ça. Ça sort comme ça sort. Oh, ah. Joyeux anniversaire, notre Solange. C'est au Pura. Pas méchant. C'est au Pura, ma copine. Pas méchant. Je vais venir, on va fêter na piang. On va fracasser le coin. On va ñoxer. On va ñoxer. Pas de problème. Happy birthday to you, ma copine. Tu es quelqu'un gentil. On se connaît très longtemps. Toi et Mini Minor, vraiment. Vous êtes mes personnes. Solange tey moom moo am anniversaire. Waa Casino, sama waa ji, nuyu naa la. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñëw leen ñu dellu fa ñu nekkoon. Tey ci problème mu njaaloo bi ba tey laay wax. Ñi nga xamante ne tey dañoo jël waa ji bëgg a appuyer boroom ñaari tur yi, déggoo ma de, di ko defal ay vidéo naan ko yow man maa ngi ñëw ci yow. Yooyu yëpp genre clin d'œil la, yooyu yëpp genre encaissement la. Ñoom ñoo la gën a xam ne waa ji lool, mais dañuy def waa ji bu fekkee nag ragal la, day ñëw ne ah waa kii ma taf nii, du ngeen ma wut contactam. Bu ko defee waa ji da lay kii. Gisoo leen des fois ni ñuy tourner seen kii, maanaam tourner nii, maanaam nga tourner sa veste carrément. Parce que Sénégal boo yoree nii nga nekk jeune nii, Yàlla teral la, parce que Seydina Muhammad yaa ngi ci problème. Sénégal bugguñu jeune bu Yàlla teral nga nekk jeune, nekk ci dëkk ba investir, yor ay employé di fay. Te xanaa nag defe naa ne réew mu nekk nag loolu ngay ñaan Yàlla, parce que réew mi jeunesse bi ñoom ñoo ko yor. Lan moo tax mënoo leen a supporter? Lan moo tax mënoo leen a supporter seen benn moroomu jeune boo xamante ne dafa ñëw, tukkiwul, ci dëkk bi la juddoo, fi la yaroo, fa la màggee, fa la investir, li mu am fa la ko amee? Lan moo tax du ngeen nangul genre jeune yooyu? Parce que dama ciy gis rek jeune bu ci am genre problème boobu, da nga ciy gis méchanceté, da nga ciy gis méchanceté. Te xoolal ñiy taal ñëpp nag, ñii ñu nga Italie, ñii nga France, ñii nga Amérique, ñii nga ne ñenn ñu tukki nañ lu yàgg, mënuñoo dem pour investir li waaj a investir. Léegi jalousie lay indi, mooy waral ñuy def panel par panel. Des fois ñu jàpp jeune entrepreneuriat boo xam ne dañ koy saaga, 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 saaga. Yow da ngay xam ne ñii ci seen biir saaga yi am na benn haine boo xamante ne mu ngi dégager, am na benn rancune boo xam ne mu ngi dégager. Man pour man Mais Sénégal, boo fa nekkee jeune, Yàlla teral la, yow yaay nagu sarax bi. Waa ji tey bu fekkoon tey amul dara, yéen ñëpp da ngeen koy jël ngeen soutenir ko, mais du ngeen ko soutenir. Te pourtant moom moo nekk ci dëgg, parce que ay preuve am la yor. Yéen foog ngeen ne njaaloo loo xamante ne la dafa dagan. Yéen foog ngeen ne njaaloo dafa rafet. Yéen ñii nga xamante ne tey da ngeen a d'accord, yéen tey bu ñu leen bettoon seen jabar muy njaaloo tey, ah, man daal Sénégal daal tey jii bu ñu yéen tey bu ngeen bettoon seen jabar muy njaaloo, après yéen nan la leen di def? Xam nga waa ji tëbul tëb rek accuser ko. Xam nga doo tëb tëb rek accuser sa jabar. Waa ji da ci am lu ko leer. Kon kooku kon génn di wax sax waru ko. Nañ waxante dëgg. Ngeen bëgg a dëpp carte gi, bëgg ne waa ji boroom ñaari tur yi la, bëgg koo salteel, bëgg koo colomotif. Bu ko defee rancunier laxasu ci waale. Te soo waxee dëgg te Yàlla tax, te soo waxee dëgg te Yàlla tax, te soo waxee dëgg te Yàlla tax, ñu naan la dangaa jël ripaas. Réew moo xamante ne neexut a waxee, parce que yooyu yëpp xam ngeen lan la, da ngeen di empêcher pour nit ñi wax. Waaye man kenn mënuma empêcher. Man damay xool logique di ko àtte. Sama bët yi dama koy xool. Ku nekk ci dëgg yomb naa xam, ku nekkul ci dëgg yomb naa xam, ku nekk ci ay fen yomb naa xam. Kon arrêté leen. Waa ji xam nga lan la soxla instant bi? Psychologue. Parce que yow nga bëgg nit, àndandoog moom, di jógandoog moom, di daanoondoog moom, dara manqué wut. Yaa ngi koy yóbbu voyage partout, mu ngi sol ci yére yi, mu ngi takk ci or yi. Ndaw si su fa toogee tam muñ fa tamit, waa ji tam fay na ko bor bi. Parce que waa ji bi mu amee bokk na ak moom, bi ko Yàlla teralee bokk na ak moom. Nee na 300 000 la ko may ba mu koy takk, maanaam dañoo àndandoo galère. Mais ndaw si la mu liggéeyoon lépp yàq na ko, la mu liggéeyoon lépp yàq na ko. Maa ngi dégg na ngeen naan est-ce que liggéeyuñ ko. Mënoo leen bàyyi lu ñëw ngeen indi ci ay affaire sëriñ. Kan la ñuy liggéey? Nga xool ba mu neex la, nga jël sa nuisette nga solal ko beneen góor, solaloo ko sa jëkkër, ubbi say tànk, ubbi say vidéo, def loola sax. Boo paree ñu naan est-ce que sëriñ la. Waa léegi sëriñ kon daal moom moo lay jëlloo téléphone bi, kon sëriñ moom moo lay solloo nuisette bi, kon daal sëriñ moom. Mais yéen arrêté leen wesh, mais bàyyi leen nit ñi. Dëkk boo xam ne mënta évoluer ndax ay affaire maraboutage. Lu waay def ngeen ne maraboutage la. Kii di jël plaisir am ngeen naan maraboutage, ngeen naan dañ koo yàq. Kan lañ yàq? Kuñ yàq di nga teg sa périg bu lappax, di sañ sa ba jekk, di voyager, di dem di ñëw, am sa conscience tranquille. Ñuy joxe numéro, nga jël sa ñaari loxo yi bind sa numéro ba mu neex, nga teg sa téléphone avec sa conscience tranquille, ngeen ñëw naan est-ce que liggéeyuñu ko? Est-ce que yéen ça va? Man kay damay laaj, est-ce que yéen ça va? Ngeen bëgg koo utal lay. Yéen kii jëloo leen ko, ngeen wax ko dëgg, wax ko ay dëgg yu wex xat, ngeen bëgg koo utal lay ado. Lii mu def yéen ngeen bëgg koo rafetal, lii mu def yéen ngeen bëgg koo dëggal, lii mu def nee ngeen yéen da ngeen koo accepté. Man est-ce que xam nga ne TikTok bi, man léegi ma génn TikTok bi, xam nga lu tax? Parce que man naafiqu sénégalais danga koy natt fu nekk te doo ko gis. Sénégalais gën a naafiq ci lu Yàlla bind. Sénégalais gën a naafiq ci lu Yàlla bind. Ci lu ko arrangé, arrangé na ko. Su ko arrangé wu, arrangé wu ko. Bu demee ba xam ne ñaaw na, muy wut lay. Mais dëgg kenn du ko gis nga di ci dëgg sa tànk. Dëgg neexul te dëgg Yàlla rek la bëgg. Réew mi nag neexut a waxe. Ku wax ñu ne dañ laa fay, ku wax ñu ne dañ la corrompre, ku wax ñu ne. Mais xale bu góor bii, xam nga lu mu soxla? Soutien. Xam nga lu mu soxla? Psychologue. Xam nga lu mu soxla? Ku mu toog waxtaanal.
Parce que kii choc la amee, choc, choc. Takk nit di sëy ak moom, am ak moom ay doom, bañaloo ko dara. Yaa ngi dégg? Bañaloo ko dara. Allo. Bañaloo ko dara. Nga xëy fekk ko muy sekk ak yeneen góor yoo xamante ne bokkut ak yow. Kii lii de mën na koo traumatiser, mën na koo traumatiser. Jëkkër jee jur doom yi. Léegi nag man jëkkër ji, léegi man jëkkër ji li ma koy conseiller mooy bu ko dara jaral ci àdduna. La dëkk teg fi ay usine, teg Kon vie boobu noonu ngeen ñuy gëmloo wala loolu noonu virtuel la, parce que yéen da ngeen ñuy wan vie bu neex ba ñu foog ne lii neex la, mais bu ngeen tasee rek nekk ay victime. Mais bu ngeen tasee rek nekk ay victime. Il faut ngeen arrêter loolu un petit peu. Kan moo tas? Non, comme cas bi am xale bu jigéen bi ñu ne jëkkëram da koo jàpp muy njaaloo, mu wiññeeku tuumaal jëkkër ji ne boroom ñaari tur yi la. Ma gis ne ci da cee am ñoo xam ne dañoo chargé jëkkër ji, ndax jëkkër ji jeune la boo xam ne ci Sénégal la juddoo, fa la yaroo, jàmbaar la. Léegi am na ci ñoo xam ne léegi Sénégal dama la bëgg a wax ne la boo nekkee jeune entrepreneuriat, Yàlla teral la, yaay ëpp noonu ci lu Yàlla bind, kenn du ànd ak yow, parce que dañ naan boroom xaalis ta boo yow tey boo ko soutenir ñu naan la xaalis bee tax. Te pourtant tey boroom xaalis yu bari dañuy nekk ci dëgg, mais kenn du leen soutenir, parce que xam nga lan la ñuy wax, dañ naan lii boo kiyee ñu naan daa fay.
Parce que dafa am jeunes yoo xamante ne ñoom tey bu ñu sañoon fi waa ji nekk ñoom dañ fay nekk. Ñoom tey bu ñu sañoon fu waa ji nekk dañ fay fa, ñoom fa la ñuy nekk. Parce que tey am na jeunes yoo xam ne ñu ngi ci Europe bi fii nii di ko dàqante. Ah waa Alaaji Ombreta wala Ripaas. Am na jeunes yoo xamante ne tey ñu ngi ci kii bi di ko dàqante, mais xolu iñaan fépp la. Gis nga tey boo ñëwee nii nga nekk jeune, juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, investir fa, nekk dóorkatu waar. Yaa ngi dégg, yow yaa ngi France, yaa ngi Uber, bul xeeb sa wërsëg, Yàlla loolu la la wërsëgale. Mais buñ gisee benn jeune bu jóge Sénégal ñëw fekk leen France, naan si café, ne la booy ça va bien, yaa ngi ci, ah yaa ngi fii, ah du courage. Ñoom loolu moom mën na yàq seen àdduna. Bu ko defee dugg ci Zara bi, dugg ci Louis Vuitton yi, shopping, ne la booy man maa ngi ñibbi, dama fay ñëwoon rek pour naan si café. Léegi ñoom mënuñoo supporter loolu, ñoo ñooy taal live naan gan gi ñuy wax, nga am benn rancunier buy boo xam ne day dégagé wu ak benn haine. Mu leer la nit ñi li ñuy wax teguñu ko fenn, soxor la ñuy wax ak iñaan ak tëg bët waa ji. Comprendre nga? Foofu la ñuy waxee. Mais des fois day leen génne yooyu ngeen teg ko te ngeen di àtte dëgg. Soxor baaxul. Bàyyi leen jeune bu Yàlla teral. Noonu ngeen def Papa Na J'adore. Fii la am coowam, nekk ci dëgg, génne ay këyitam, ngeen koy saaga. Te pourtant moom moo nekk ci dëgg, parce que moom moo génne ay këyitam. Dëgg du romb nopp. Sama xarit bu moom tamit bu bëggee ñu kii ko tam na génne tam ay këyitam. Tubaab xamul waxi neen, ay këyit la xam. Sama xarit bi kenn posté ko ne ko kaay nga signé, kenn gëlëmalu ko ne ko kaay nga signé. Du ngeen àtte dëgg. Yéen da ngeen di bañ nit ki rek te Yàlla tax. Maanaam da ngeen di bañ nit ki unu grund, bañ nit ki te Yàlla tax. Kii dama koo bañ parce que Yàlla teral na ko, kii dama koo bañ parce que kër gi mu am, kii dama koo bañ parce que fabrique yi mu am, kii dama koo bañ parce que investir na Sénégal, kii dama koo bañ. Mbañeel gi loolu kese la, du leneen. Fii ku ne xam na ne lu waay liggéeyul mënoo koo am. Man ku ma xool xam na ne donduma kuy sibooru, mais nag j'aime bien ma gis ku mel ni femme entrepreneuriat yi nga xamante ne ñu ngi Sénégal, ku ci mel ni ay Mame Ndiaye, ay Jojo Glow, ay Toto Assu, bari nañ, ñeneen ak ñeneen, boo limee da ngay juum. Pourtant ñoom tukki wuñu, ñenn ñi tukki nañ ñëw. Pourtant bañ tukkee seen wërsëg amee wuñ ko France, amee wuñ ko Amérique, dañoo ñëw Sénégal. Mame Ndiaye mësta génn Sénégal, te macha Allah sama cat ak sama catu moroom, li mu liggéey lépp fa la ko liggéey ca dëkk ba. Mais kooku kay ak ku mel ni Tutu As demoon Amérique sëyi fa mu metti, mu ñëw dëggal boppam. Joojo tam de même chose, nekkoon France dem sëyi fa mu metti, mu ñëw mu dëggal boppam. Ñooñu Yàllaa ne woon seen wërsëg nekkul ci Europe bi, fii la nekk. Mais tey ñooñu kay ay référence lañ. Man maa ngi nekk ci Europe bi, comme ni ngeen koy waxee rek, laabkat bi di laab. Waa tey ji wax dëgg Yàlla yonent bi, su ma mënoon a toog sama dëkk réussir fa te duma tukki, ndax ku ne xam na ne Europe le stress de ça, lettre yi day ñëw chaque jour, di fay taxe, moomoo sa bopp, liggéey jàmbur nga yor, da ngay liggéey far fos, sa congé 30 jours lay doon ci at bi, da ngay sonn te doo ñemee toog. Waa léegi loolu tey boo amoon sa yëfi bopp nekk sa dëkk investir da koy gën nag. Ah kañ waxante dëgg, loolu looloo nekk rêve ku tukki. Mais kooku kay boo ko boo soo ciy wax lu négatif kay da nga soxor. Tey boo sañoon da ngay mel ni moom, parce que fii tey ku jiite entreprise da ngay nekk ci sa nooflaay, sa liggéey bopp nga yor, heure bu la neex yeewu, heure bu la neex fanaan. Kooku kay royukaay la. Yow kay da ngay jéem ne ah kii kat naa jéem a xool ci moom, ma jéem a egg fi mu egg. Waaye bu dee ka parti xale yu góor yi demewul noonu. Bu dee góor ñi, góor ñi dañuy jaloux. Tey buñ gisee seen benn moroomu jeune boo xam ne ci réew ma la nekk investir, dañuy xolu. Ñun xam nañ ni mu demee. Pour ñoom képp ku am alal rek sa alal alalu sàcc la. Non, dañoo sàcc alalu réew mi, ñun xam nañ ni mu fa tëddee. Parce que pour ñoom nit mënta liggéey liggéey boobu amee ko biir Sénégal, pour ñoom c'est impossible. Sénégal dafa am xaalis, xanaa boo xamul système bi, waaye boo xamee système mu liggéey bi da ngay am xaalis. Jaay fëgg jaay dafa am xaalis. Ñi nekk Sénégal di jaay xaalis, di tubaarikàlla di jaay fëgg jaay dañoo am xaalis.
Mais da ngay gis benn jeune boo xam ne dafa raté vie wam, def na France 15 ans, du këyit du dara. Bu xëyee gare du Nord lay toog, yor benn maroon sam, yor benn butéelam, ànd ak Baay Faal yi, naan kuy sàkku taalibe royal ci borom daaro. Des fois ñu laxasaay nekk ci rue de Paris, doxal naa muy doxee ak naa muy waxee, naan loolooy taalibe, kuy sàkku taalibe. Des fois police France ñëw ne leen: "C'est quoi ça que vous nous emmerdez? C'est quoi?" We léegi yow tox fa dëgg Yàlla ak yonent bi, tey bu la Yàlla teraloon, doo toog Sénégal ci sa piliyaan gee. Yaa ngi def hors sujet. Damay daqaar sa ndey nga génn live bi léegi. Boo nee ma yaa ngi def hors sujet, toj sa cottu ndey nga génn live bi ci biti. Li may wax bu la arrangé wul, yow moom naan ma yaa ngi hors sujet. Déggoo ma de. Boo ñëwee ba Europe nekk fi buraaco, ñaata buraaco ñoom ñoo nekk ci Europe bi? Allo, Europe noonu la bëree ay buraaco. Boo demee ci gaar yi nii, da nga leen fay fekk ñu toog yor seen benn butéelu sàngara di naan, di laxas seeni yëf di naan. Europe dafa bëri ay buraaco. Kañ kañ waxante dëgg te dee dëgg du romb nopp. Am na sax ñoo xam ne dof nañ presque, am na ñuy fanaan ci mbedd mi. Am na sénégalais, am na gambien, am na nigérien, am na camerounais, am na tous les xeet en Afrique. Dafa bëgg de Europe fii nii dafa bëri buraaco. Am na ci góor ñoo xam ne xëyuñu gontuñu, bu ñu xëyee seen biteelu sàngara la ñuy teg, naan ba dagg, di laxas seeni morons. Yaa ngi dégg? Bu ay 10 heures jotee, ñu dem jàppale borom kiy jaay frigo deuxième mai yi, wàcce fa ñaari frigo. Kooku ne la dinaa la fay bëccëg 10 euros. Nga jàppale borom conteneur yi ñu chargé, dugal seen conteneur yi chargé. Boo paree am fa sa benn 30 euros, jënd fa sa benn sandwich panini, jëndaa sa benn laxasu yamba, jënd sa ñetti beer ak sa ñaari tamaate fassi, daa di koy jël. Boo ñëwee ŋàbb sa mbuus. Bu heure tëdd tëdd jotee, nga naan fan mooy këru, fan mooy kër Sëñ Tuubaa gi? Déggoo ma de. Europe fii am na ci xale yu góor yoo xam ne barki salaatul faatiya, bu ñu xëyee dañuy wër ñiy chargé conteneur, te pourtant am nañ seen kayit de. Xool kiy chargé conteneur, ñu jàppale ko mu dugal bagage yi, chargé chargé. Bu ñu paree am fa seen benn 50 euros, jënd benn 20 euros laxasu marons, jënd benn tilapia. Des fois bu ñu nammee nag kaldu, dañuy def benn tilapia ak ñaari kànja, jënd liibaru ceeb ak ñaari tamaate. Bu guddee ñu ŋàbb mbuus bi ne fan mooy kër Sëñ Tuubaa gi? Ñu ne la kër Sëñ Tuubaa gaa ngi nii. Nga tëdd, nga nelaw, yeewu. Koo bokkal kër mu génn la, parce que nit ñi mënoo bokk ak ñoom kër te doo fay location. Te pourtant patt wuñu, làgge wuñu, parce que duñ nangoo liggéey. Buñ xëyee dañuy teg kuy sàkku taalibe, teg sa ñaari bière, daal di jël sa laxasu yàmba. Bu ko defee ki nga dëkkal dootul mën a supporter loolu, parce que mënoo dëkk ak nit heure bu toggee dugal ci frigo bi nga lekk ko, parce que boon yi dalay lekk loo. Tuxkatu boon yi nii, boon yi dalay lekk loo. Am na ñoo xam ne kuñ dëkkal mu génne leen, parce que mënoo dëkk ak nit lu mu chargé ci frigoom nga lekk ko. Am na ñoo xam ne boo dëkkee ñoom, boo ñëwee nii frigo bi dañ koy raxas ba mu set. Boo fa dugalee supp ñu tàngal ko, boo fa dugalee ceeb balaa ngaa ñëw ñu daqaar ndayu ceeb bi. Waa léegi yow mën nga dëkk ak nit xamoo ko ci maam Adama ak Awa, nga dëkk ak moom rek naan ko del fay benn 500 euros. Yow ngay liggéey di wàcc di ñëw di togg di dugal sa frigo, ñëw fekk ponkal moo xam ne boo toggee ba pare mu lekk. Loolu kenn du ko nangu. Léegi nag dañuy dem ba dootuñu am dëkkuwaay, mooy ñiy naan fan mooy kër Sëñ Touba gi. Am na ñuy wër di laaj naan fan mooy kër Sëñ Touba gi. Am na de. 20h32, 21h moins 28, ñu ŋàbb mbuus, fan la kër Sëñ Touba gi ne? Ndax dëgg la, ñaata jeune fi nekk xëyuñu gontuñu, xëyuñu gontuñu, ci ay njuuj njaaj rek lañuy dox, di colomotif, di sàcc carte crédit jàmbur yi, di dugg lu seen yoon nekkul. Est-ce que yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ne ci banque yi la ñuy fanaan, am na ñoo xam ne ci église yi, même sax am na ku nekk ci TikTok bi di live, kooku guddi ci église yi lay fanaan. On saram ndayam ak rasta yu forox yi.
Am na ku ne ci TikTok bi nii, lu waaye wax mu dugg ci nii. Bu guddi jotee nii, bu guddi jotee mu def sàncaag bi mel ni batalo Joola, camembert ba mel ni tubaarikàlla fromage gruyère. Su xëyee nii, gaynde yiñ koy may ci TikTok bi nii, buñ ko mayee ay fleur, moom lay dajalaatu. Bu ko dajalaatoo jël ko, des fois mu nekk 50 euros. Xaaral ba borom puus-puus bi jàll, mu sànniwaaleel ko ndawtalam. Buñ ko mayee nii mu retiré ko. Su ko retiré nii, bu matee ay 20 euros, xam nga amul fu mu fanaan, ñaari puus-puus la yor. Léegi yoratul valise, léegi puus-puus yooyu la yor. Bu yoree puus-puus yi, day taxaw ci buntu supermarket, yoraale benn butéel. Waaw, est-ce que yaa ngi dégg? Bu retiré fleur yi ba pare, bu xëyee benn pousse-pousse la yor. Léegi pousse-pousse bi da ciy def ñaari jeget ak benn peeru sàncaag bul ma luqi ak ñaari kawasu Action, mooy kawas yi jare paquet 59 centimes Action. Yaa ngi dégg? Ak benn serviette ak benn élastique pour buy sangu, pour mu mën a takk rasta yi. Yoraale biteel boo xam ne da ciy wis xëbal ci omo. Léegi bu ñëwee ci buntu supermarket yi noonu, ñiy gaare seen oto yi, léegi day wiccax biteel bi fomp. Léegi su fompee, kooku bu génnee may ko 1 euro. Des fois nag mu laal oto jàmbur, kooku ne ko non non, dégage. Des fois mu laal oto jàmbur, kooku ne ko dégage, je ne veux pas que tu essuies ma voiture. Léegi noonu lay jàppee. Léegi bu rombee benn live nii, comme bu njëkk dañ daan dégg bruit bi, léegi day teg pousse-pousse bi dem fu mel ni genre coin église yi. Xam nga église bi par lundi noonu kenn du fa dugg, xam nga foofu noonu du am bruit. Bu ko defee mu taxaw ci porte kii bi, siif ci live bi, waxaale ci grain de selam, wax ci lim ci sànni ak li nga xamante ne moom la ci xalaat sans bruit. Léegi su heure añ jotee, day dem ci kii bi, Resto du Cœur bi. Xam nga am na fu ñuy toggalee ñi nga xam ne amuñu, sans abri yi. Am na fu ñuy jëlee añ noonu, foo xam ne dañ lay defaral benn pooju poulet braisé, defal la ñaari macaroni wala ñu defal la ceeb. Bu ko defee mu dem jëlee añ ci Resto du Cœur. Ci douche bi sangu, changé yére, yoraat sariyoom. Yaa ngi dégg? Est-ce que yaa ngi dégg? Aaral kii jàll ak bruit bu bari bi, parce que li may wax ni bëgguma mu ànd ak bruit. Xam nga église yi bu ñu dem déclaré ne ñoom ay chrétien lañ pour ñu mën leen a dimbali.
Léegi bu ko defee nag, bu amee ko ubbi di ñaan rek, bu ko defee dañuy pëtax waale dugg. Léegi bu heure tëdd jotee, dañuy ñi nga xam ne dañoo am seen kër, am seen appartement di Yaa ngi dégg, du jeex du xaaj. Y a beaucoup de jeunes FDC ici en Europe. Léegi ñooñu nag ñoom nangu day yomb. Parce que ñi leen di xas fii di leen saaga, barki salaatul ñu sax demi passé bu seen ndey fanaan, barki salaatul fatiha. La plupart ñi nekk ci TikTok bi fii di dénigrer nii di leen kii, am na ci ñoo xam ne barki Seydina Muhammad, seen yaay fu mu dëkk ñaari fan tuxu ñu wër di luwe, fu mu dëkk xeex fa ñu génne ko. Kooku mënu laa wax lu la naqari. Man xale bi ma mën a wax li ma naqari mooy ku tabax kër ba mu egg, tàqaleeg sa ndey fayu location. Waaye xale boo xam ne ba tey sa ndey nga fay location, te fu mu dëkk ñaari fan bu ko nit ñi xàmmee mu xeex fa di màtt nit ñi nag, di xeex bay màtt nit ñi, tuxuwaat na tuxu bu bees nii. Kooku est-ce que mën ngaa xas kenn? Ak ñi toog nag di wax naan famille papa yëpp a bon. Non, non, famille papa yëpp bonuñu de. Sabar si mbaxal, ñu dem woowi sabar si mbaxal.
Xale bu baax la bàjjanam di assumer, xale bu réglé la bàjjanam di assumer, xale bu téye ndawam la bàjjanam di assumer. Ah waaw waaw. Waaye xale bu jël sa lëf mu mel ni tànku nag, Ndànd nga tëdd, Maroc nga tëdd, Dubaay nga tëdd, fu ne nga tëdd fa, tëdd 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 ba naan ay pilule ba gonflé. Kooku ban bàjjen lay assumer? Sama xarit bi de barki dem bàjjen ma ko muur jox ko jëkkëram mu fees dell fa tubaarikàlla macha Allah. Taasukat yi ñëw taasul ko. Loo bëgg a gis? Ndaw. Loo bëgg a gis? Rew. Rew rek. Xale yaa ngi tëdd normal rek la am jëkkër. Fa tubaarikàlla macha Allah. Waaye xale bu pertal. Loolu waxuma la bàjjan de, waaye de jarbaatu baay sax du la assumer. Moo tax nag am na ñoo xam ne rancune boobu moom la ñuy doxe. Moi, je comprends pourquoi maintenant. Parce que boo amee baay bu la accepté wul, loolu ça te donne di haine. Da ngay foog ne haine boobu ñëpp la ko teg. Moi, je comprends pourquoi maintenant ce comportement. Ah oui, oui, oui. Bu leen ne baay yëpp a bon. Wax dëgg Yàlla. Danga naan yow sa baay moo la assumé wut. Parce que juru la peut-être. Parce que sa ndey njaalookat la. Sa ndey téyewul la fa, ñëpp la koy jox, taximaan yeeg ñëpp. Parce que sa ndey dañ koo bett ak ay góor ci école bi. Moo tax sa papa suur la suuraale sa ndey. Waaw, yow moom mooy papa yi nga xam ne dañuy fase yaay, fase waale doom. Yow sa histoire noonu la, du benn. Tafi, Tafi moo bébé, kaay nga jël 16 ma wax la ñett rek, Tafi. Yow Tafi, sa problème garaawul de, yow au moins sa papa takk na sa yaay, problème la rek. Te sa yaay nag, wax fa dëgg Yàlla, taalibe sëñ Babacar Sy boobu, ba këree karama aram loo kumba caam, xar Yàlla bokku penda si sawaande fu tubaarikàlla. Kon bu leen jël problème yi di ko mélanger, problème yi du benn. Tafi, yow sa yaay dafa baax de. Sa yaay mère bu baax la, mère boo xam ne kenn bettu ko ci école yi muy bogo jolle. Sa yaay mère bu am personnalité la, yiir njabootam. Ba pare tam sa yaay fi mu dëkk moo ko moom. Sa yaay warul ci këru jàmbur yi dëkk di xeex mel ni njéeme dof ñu koy génne. Kon Tafi, gàcca ngaalaama, sa problème, problème bu ndaw la rek, ma chérie, mon frère. Lii dépression la rek, day jàll. Waaw, boo amee sa papa problème nii, problème bi mën naa jeex. Mais tey sa problème bi nii, buñ ko jël di ko mélanger, di ko jaxasewaale. Lu coow li bari bari nag, Tafi, sa papa xam na ne sa yaay jigéenu personnalité la, am na ci moom confiance, peut-être tas sa ñëw rek. Ba pare problème bi li muy am am yépp tamit, Tafi, sa papa respecté na sa yaay parce que xam na ne gaynde la. Kon nag di courage, ma di la wax ne la man moom maa ngi lay soutien total, mais bàyyi sa jooy, góor du jooy, du noonu. Ok, ay wax caga ji naan suñu papa yëpp a yem, papa yemuñu de, ci yaay la. Ok. Ñambe dof ca Pikine. Ay Njéeme dof ca Pikine, maa ngi nii toog, Njéeme ngi nii toog. Non, c'est que problème yi dama ko doon tegaat ci yoon rek, parce que problème bu amee nii dañ koy mélanger, te buñ mélanger problème bu nekk nañ ko teg ci tubaarikàlla rek axe. Problème bu nekk nañ ko teg ci axe. Du papa yëpp abandonné seen doom, du noonu. Ok. Yéen ñi fi seen papa abandonné wu, yëkkati leen seen loxo. Yéen ñi fi seen yaay sëy sëy bu rafet, nga xam ne kenn bettu leen, yëkkati leen seen loxo.
Ay wax muy siif ak leesam bu weex naan papa yëpp bon, bàjjen yëpp bon, naan papa yëpp, oh, bàjjen yëpp bon, bàjjen yëpp bon, naan papa yëpp. Non, non, yaa ngi dégg wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Ah, ah, nga xam ne di siif sa lees bu weex mel ni sili bu xale booba lees bu ñaf ndayam. Ma ne ko ci waa di buruxluwaale bëgg a jël sa problème naan ki bu ñu abandonné sa ndey, abandonné sa boole la yaag sa yaay taxañ la ci mat laa ne la ñafas sa ndey ca xaj nga bëgg a jël sa problème ba koo mélangé. Xale yaa ngi nii seen papa di leen jënd chocolat ak beurre di leen jox ndékki notre ah vraiment ah problème bokkut de. Boobu laas bu furi barki Sëriñ Tuuba Mbàkke laas bi de daa mel ni fóot nañ ko ba weexal ko eau de javel ko de laas nee na ko daa coiffure noonu ba tóoj coiffure bu ñaf ndeyam bo laas bi de comme luñ fóot ba buloo ko ba weexal ko ba pare sénégalais yu foo foogoo xam ne wallaay j'aime ma communauté, wallaay j'aime ma communauté, j'aime ma communauté wallah. Non, sénégalais yi foo nañ laas bi de comme luñ fóot ba weexal ndeyam ba bula ndeyam weer ko. Nee na kat da koo xaw a yëkkati noonu ca kaw. Nee na kat da koo xaw a jekk-jekkal noonu xaw koo yëkkati. Allo. Laas bu ñaf ndeyam bu weex boo xam ne nee naa ki xanaa amul boo ne ba pare nee na dafa xaw a génn waale béy bi xeer yi. Ay man ni tuuti xaaral ma xool dafa mel ni. Doo gis fii nee na kat daa kii barki sëñ Tuubaa Mbàkke booba laas bu ñaf ndeyam te njàmpe kan laay jalouser man mi toog yow neex nga de man kay ma ah man kay nag wax dëgg Yàlla Henri Camara nag man lañ jalouser booba laas ah man samay périg daa jekk de man kumba man kaay nag kaay fii kaay nag ma wax la périg yu jekk kay boo ko bëggee gis fa tubaari kàlla. Wax dëgg Yàlla yéen xam ngeen ne TikTok bi fii man maa fi ëpp la ay périg damaa bari la de. Muy périg kay nag moom c'est de la high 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 koy iñaane kay day fekk mu ëppale la. Ah fii kat lu baax ñu wax ko, lu baaxul kay ñu wax ko. Fii kay ku ñu fay sa bor kay bur mer. Booba laas bu ñaf ndaya mel ni lu ñu weexal. Ah kii mooy suñu waa ji de coiffeur bu mag ba